Mbokk ñuy seetaan yépp. Xam nga, affaire góor jigéen yi dafa nekk benn phénomène boo xam ni dossier ñoom Pape Cheikh Diallo dafa éclaté parce que dafa commencé ak ay ñu célèbre, commencé ci ay animateurs, commencé ci ay musiciens, commencé ci ay banquiers ak ay doomu nit yoo xam ne dañoo siiw. Mais boo seetee ñi ci siiw, mutuñu sax xaaju ñi ñuy jàpp ñépp. Benn lim bu takku mu ngi ci. Mais ci enquête moom dafa am nu ñuy doxee. Donc bu ñu commencé ci milieu bi, dañuy dem ci week-end bi passé. Donc am na ñu teg loxo diwaanu Thiès.
Thiès waay.
Ci ay concert. Ñoo xam ni am na koo xam ne ci biir défilé bi la.
Défilé bi 4 avril bi waay.
Ñu ko ciix jël yóbbu. Et siiwul parce que nekkul koo xam ni dafa célèbre. Mais xam nga la fekk ñu ni nit ki adjoint au maire la. Et ñiy wax ci ay information ni même ci bannière am la ñu gagné mairie bu Wakam. Kooku affaire la. Mais Awa.
Ouais.
Am na ñoo xam ni boo leen nee jàkk, bu ñu leen nee ñii ay góor jigéen lañu, mën nga ko bañ a gëm. Mais am na ñoo xam ne, Awa, boo leen nee jàkk, bu ñu la nee kii góor jigéen la, da nga koy gëm. Parce que ci melokaan bi, parce que ci xeesal bi, ci pacc paccal bi, ci colin gi, ci takk yi.
ci solin bi,
Kenn xamul, mënoo fexe ba miimal leen nit ñi.
Jël ko.
Ay góor jigéen.
Mi ngi noonu ci image bi.
Waaw.
Moom Chérif.
Te gis nga, Awa, bu fekkee ay jullit lañ, moo tax man musuma gëm li ñuy wax habillement unisexe. Musuma ko gëm. Ñëw benn tubéy boo xam ni góor mun na ko sol, jigéen mun na ko sol. Wala ñëw mbubb boo xam ni góor mun na ko sol, jigéen mun na ko sol, loolu du dëgg. Parce que yeneen bi moo jàngaloon ni la àndallaahu, Yàlla dafa rëbb bépp góor buy niru nirulu ak jigéen. Yàlla dafa rëbb bépp jigéen buy niru nirulu góor. Awa, gis nga lii ñuy def nii, takk ay jaaro ci nopp.
Takk ay chaîne.
def Waaw, def ay jaaro ci bakken. Yenn démarche di wengal. Sol ay tubéy yoo xam ne dañu naan baax na ci góor, baax na ci jigéen. Loolu du diine. Te diine bëgg ko, suñu société bëgg ko.
Da nga njoxtu ne li nga xamante ne moom moo di yëre unisexe yu ñuy wax moom moo jur li ni mel.
Mais mooy tax ñu bëri dañu mën a camoufler ah. Yow góor gi ne léng mata denc soxna. Dencoo soxna te nanguwoo dëkk ak kenn te Yàlla defal la teraanga. Mais y a quelque chose, parce que dafa am ay besoins naturels yoo xam ne nit ki mënu ci génn. Nit ki mënu ci mucc. Li tax nit ki mën a toog war a soxla, bu dee góor mu soxla jigéen, bu dee jigéen mu soxla góor, nga ni man dinaa fexe ba ñàkk sama bopp. Du ma nekk ak jabar, bu dee jigéen nga ne du ma nekk ak jëkkër. Mais bàyyi, y a quelque chose.
Y a quelque chose.
Parce que li ngay yëg ba tax nga war a nekk ak couple, loolu du ci yow, ci Yàlla la. Ay besoins naturels la. Léegi nag musiba bi fi mu jëm mooy dañu egg ci benn moment boo xam ni, Awa, dafa am ñuy jouer ci dossier bu sensible.
Bu sensible surtout.
Booy bii nga xam dafa am problème, ñu koy wax Touche Toch la na.
Toch waay.
Le comédien.
Le comédien waay.
Man duma ko critiquer ah. Parce que lu def waxu.
Lu ay di Waaw.
ay di njàmbat. Et li mu wax lépp, nit ñi wax nañu ko. Et puis comédien la, fu mu jàpp ne mun na fa yokk public am, daf koy def.
Mais pourtant yàgg na def loolu. C'est pas la première fois que muy wax ci li ku wax ci président, wax ci ay soxna président.
Yàgg na def loolu.
Kon boo waxee ci li nga xamante ne moom moo di l'affaire de acte contre nature.
Ça. Amul problème.
Pour man warut a jur benn polémique bi.
Mais fi ma àndul ak moom. Fi ma àndul ak moom mooy bu ñu demee ba bëgg a challenge dossier bii, ñu bëgg ko def affaire challenge. Ku jóg def ci benn vidéo, ñu jël beneen vidéo def fi, jël beneen leneen tage ko. Jël beneen kii photo taf ko. Dafay dem ba xam nga fu muy mujj. Dañuy décrédibiliser dossier bi ba nga xam ne dootuñu mën a toucher li nga xam ne mooy gravité bi am ci dossier bi.
Surtout.
Moo tax teel na pour ñu commencer comédiens yi di ko fowe. Teel na pour ñu commencer di ci dugal affaire comédie.
C'est complexe quoi.
Nañ ko jël au sérieux. Parce que boo seetee ñi ëpp bi ñu leen def les tests, dañu positif, dañu am woppi sida. Donc ñooñu xamoo ñaata nit lañu ko wàll. Docteur bi nga xamante ni bii tey mu ngi nekkoon ci centre bii ñuy mayee deret ci Fann.
Mourtala Gueye.
Gis nga cas bu mel nii mos na am France, mot na ay at. Ñu ni dafa am ay médecins yu doon saboter sang yi nekk foofu Pour ñuy wàllaate ay tuberculose ak yeneen xeetu tawat. Non seulement ñi nekkoon foofu yépp dañ leen teg ay daan, yóbbu leen procès, tëj leen. Mais sababoon nag quatre ministres démissionnés en France. À l'époque, bien sûr. Kon affaire bi li muy graaw graaw graaw, Mourtala Gueye moo gën a graaw la ci kaw ñépp. Parce que moom dafa amoon possibilité, bu amee yéene wala mu nekk missionnaire, amoon na possibilité tas feebar bi ni mu ko neexee. Parce que ci wàllu deret la yëngatu, loolu benn la.
Deret la yëngatu waay.
Beneen bi ci des, kenn mënu koo miimal, parce que tax kenn mënu koo miimal, moom dafa planifié woon boppam ba bu ko police ni ko taxawal rek, mu xaru.
Mu xaru waay.
Naka ñu ni ko stop, mu jël ay doom naan. Pour xaru.
Il a tout préparé waay.
Wala pour tàqali ko ak xelam, wala mu rey bakkanam. En tout cas, lu mu ci jublu woon moom moo ko xam. Mais waajaloon na ni kon am na mission bu salte bu mu doon jouer ci biir Sénégal. Ba waajal ni commencé nañoo jàpp ñu ci bokkoon. Kon moom mun nañ koo jàpp. Bu ñu ko naree jàpp, moom day dee wala mu dof. Ça a été planifié. Te gis nga ci ñoom, booy delluwaat ginnaaw ngay xam action yi ñu doon jouer. Muy mboolem acteurs yi nga xam ne jàpp nañu leen ci biir réseau boobu. Mais li ci graaw mooy réseau bi dafa jeexagul, awa.
Jeexagul.
Parce que dafay génn ci benn réseau, dugg ci beneen réseau.
Duggaat feneen.
Dafay génn ci benn tuuma, dugg ci beneen tuuma. Il y a des journalistes yoo xamante ni bi wala ay ñeneen yoo xam ne xamante wuñu woon. Mais damay xam Awa Sow, Awa Sow xamul du xam Jimboore. Jimboore xam Ale. Donc distance bi am ci seen diggante, man xaw ma Jimboore, xaw ma Ale, Awa Sow doo nga laa xam. Comme boo jëlee exemple Kader ak Pape Cheikh.
Kader waay.
Kader ak nga ñu tudd journaliste 7TV bi, boo jëlee seen histoire.
Kii.
C'est-à-dire que yow, bu fekkee da nga soxla.
Kajoor Cissé.
Kajoor Cissé.
Ousmane Kajoor Cissé.
Yow góor da nga soxla koo tëddal. Amoo ko, nga woo ki nga xam moom nga soxla. Moom mënul ñëw, daf lay recommander keneen. Loolu beneen business la. Proxénète boo xamante ni bi moom la ay góor, ana góor nu mën a taxawale créer benn agence boo xam ne day jaay yeneen i góor seen ay moroomi góor. Les gravité dossier boobu tey, te chaque jour ñuy gën di jàpp, buñ ci dugal affaire comédie dafay teel. Buñ ci dugal benn pression. Nañu continuer enquête bi, nañu teg loxo ñi nga xamante ni bi ñëpp dañ ci bokk. Parce que benn phénomène la boo xam ne tey boo gisee ni ñuy jàppee nit ñi, ni ñenn ñiy dawee di génn Sénégal, ni ñenn ñi tiitee, ni muy duggee ci kër yi ndànk-ndànk. Tey musicien, tey journaliste, tey technicien, tey kii, tey kii. Dafay woon ni daanaka Sénégal ñëpp ngi ci bokk. Mais li ci garaaw, awa, du dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Après dossier ñoom Pape Cheikh, ñoom Ouzin Keita.
Ouzin Keita waay.
Beneen réseau à part la. Waa Mbàkke yi mooy booy boobu nga xam papam daf ko soupçonné woon. Jël téléphone am xool ko. Gis ci lu ko neexul. Mu dem police.
Muy l'enfant de 16 ans yi waay.
Kooku daaneel nañu bëri. Loolu beneen réseau la. Am na benn boy bu tudd xaw ma nan Diallo, Ahmed Diallo.
Ahmed Diallo waay.
Bu Kaolack, kenn xamul ñaata xale la fa violé. Sama dëkk lañ ko mujj jàppee, campement ngi ko. Sans compter bi ci mujj. Maa ngi jot benn information koo xam ne tey lañ ko jox procureur.
Procureur xam.
Ak Kaolack, mu violé benn xale bu jigéen boo xam ni xale bi sourd-muet la. Du wax te du dégg.
Kii c'est
Mu nax ko, violé ko ba xale bi war na ci lor.
Oh là là.
Et pourtant kooku xale bu góor la. Boo xam ni xamoo no xale bu góor bi ki ko violé laa wax, xale bu góor boobu xamoo ba xam am na sida wala amul sida. Xamoo ba xam doon na def ak ngóor jigéen wala daawul def ak ngóor jigéen, parce que léegi yëf yi kenn du ko miimal kenn. C'est vraiment.